Asalaamaaleykum mbokk baykat yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen dalal ci sunu chaîne YouTube Albisia SN. Bu leen fàttee abonné wu ci chaîne bi, bu ko defee ngeen di jot vidéo yi saay su ne. Tey li gën ci seen ceeb lañ leen indil, muy Rubis ak maalo. Rubis ak maalo da di ñaari herbicide yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo booy traité ceeb, muy rey ñax bu góor bi ak ñax bu jigéen bi, te dina leen bloqué boo leen toppee digle yi. Boo jiwee wala nga jëmbat ba mu am 15 fan jàpp 25 fan, wala ceeb bi am 2 ba 3 xob, si ngay traité. Fekk ne nga drainer parcelle bi ba mu dugg teel ci suba wala ngoon. Ci hectare bi yaa ngi jëfandikoo mélange bii may wax. Bu dee Rubis la, xaaju liitar; bu dee maalo la, 1 ba 2 liitar. Boo leen traité ba mu am 2 fan, si ngeen di dugal ndox. Pour nga gis ni ñax bi dee na ba wow kongu, di nga toog 7 fan jàpp 10 fan. Rubis ak maalo day rey ñax bi sax ba pare, tey bloqué bi saxagul, te du def ceeb bi dara. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci sunu yeneeni solution.